Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen di may seen revue de presse.
Dale na jàmm, ñoo ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien, L'Observateur, Vox Populi, Sud Quotidien, Le Quotidien, Enquête, L'As, Source A, Les Échos, Walfadjri. Ñu xëy dañu xibaar naan ñu njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye def na benn at ci bopp réewum Sénégal. Journal bi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye, bi ñu ko tegee ci bopp réewum Sénégal, am na ay jéego yoo xam ne daan na koy teg, ndax bi ñu ko falee ci bopp réew mi, 100 at yu njëkk yi, maanaam 100 jours yu njëkk yi, wàññi nañu lu jëm ci wàllum ceeb bi, wàññi nañu lu jëm ci wàllum diwlin gi, wàññi nañu lu jëm ci wàllum suukar si. Lu jëm ci wàllum alalu réew mi tamit, gis nañu ne président Bassirou Diomaye Faye maa ngi ci taxaw ngir nag ñu daal di ko yaxanal. Lu jëm ci Conseil économique, social, environnemental, daan nañu koy tas ngir jël alal googee dugal ko ci keesu nguur gi. Lu jëm ci Haut Conseil des collectivités territoriales, gis nañ tamit ne dañu ko daal di tas. Loolu lépp nag ma ngi jëm ci wàllum yaxanal li nga xam ne mooy alalu réew mi. Ci benn at bi njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye def ci bopp réewum Sénégal, gis nañ ne lu jëm ci wàllum foncier bi, lu jëm ci wàllum suuf si, jamono ji maanaam amee nañu ci taxawaay boo xam ne taxawaay bu mucc ayib la. Lu jëm ci wàllum mbay mi, gis nañu ne président Bassirou Diomaye Faye, nawet bi nga xam ne moo ko fi njëkk a fekk, maanaam lu jëm ci wàllum jiw wi, ñi nga xam ne ñooy baykat yi dañu see daal di jot. Opérateur semencier yi nga xamante ni état bu Sénégal amee loolu nañu leen xaalis, nguur gu bees gi bi ñu dikkee fay nañu leen xaalis boobee. Lu jëm ci wàllum gerte gi, bi ñu demee ba koy jënd, kilo bi jëndee nañu ko lu toll ci 305 francs, maanaam 25 francs kilo bu nekk dañu ko see daal di teg. Li ñu ci dugal ci campagne agricole bi 120 milliards la. Lu jëm ci wàllum accord de pêche yi, président Bassirou Diomaye Faye bi ñu ñëwee dañu ko daal di dakkal. Lu jëm ci wàllum impôt bi, taxaw nañu ci ngir ñi nga xam ne ñoo war a fay impôt ñëpp daal di fay impôt. Lu jëm ci wàllum yoon, gis nañu ci ay réforme, maanaam lu jëm ci wàllum yeesalaat li nga xam ne mooy justice bi, fexe ba askan wi am confiance ci lu jëm ci wàllum yoon ci réew mi. Ndox mu sell mi tamit, jamono ji gis nañu ne président Bassirou Diomaye Faye amee na ci taxawaay boo xam ne taxawaay bu mucc ayib la, ndax lu jëm ci wàllum tabax ay forage yoo xam ne ci monde rural bi ak ay sëtëdo. Lu jëm ci wàllum électrification rurale, ci benn at bi tamit gis nañu ne président Bassirou Diomaye Faye teg na ci ay jéego. Waaye tamit lu jëm ci wàllum bonne gouvernance, maanaam leeral alalu réew mi, tax na lu soxal wàllum publication rapport yi, rapport Cour des comptes yi nga xam ne fësal nañu ko, reddition des comptes bi tamit, jamono ji gis nañu ne président Bassirou Diomaye Faye taxaw na si ngir ñi nga xam ne dénkoon nañ leen alalu réew mi, maanaam ñu daal di koy leeral. Yéen kay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar nañu nag ñi nga xam ne ñooy Front pour la défense de la démocratie, ñoom opposition bi dañoo jàpp ne benn at bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye def na ko ci bopp réewum Sénégal, maanaam ak lajjite la, ndax gis nañ ñu bari ñoo xam ne ñoo ngi leen di dàq. Ñoom nag nee nañu amagut benn jéego bu am solo boo xam ne président Bassirou Diomaye Faye teg na ko ci bopp réew mi. Ñoom dañoo gis ne zéro bilan, amul benn bilan boo xam ne président Bassirou Diomaye Faye def na ko ci benn at bi nga xam ne jiite na Sénégal. Opposition bi ñooy wax. Ñoom nag nee nañu jamono ji sax taskatu xabaar yi ñoo ngi ciy jafe-jafe, secteur BTP bi tamit ñoo ngi ciy jafe-jafe. Yéen kaay gii di La Soleil xëy duñuy xibaar naan ñu président Bassirou Diomaye Faye, lu ko waay man di waxal, benn at bi nga xam ne def na ko ci bopp réewum Sénégal wane na lu jëm ci wàllum jub-jubal jubbante, xeex lépp loo xam ne jëm na ci wàllum corruption, fësal na li nga xam ne mooy rapport yi. Lu soxal wàllum pôle judiciaire financier, ñu daal di koy installé ngir nag ñu mën a topp ñi nga xam ne maanaam ñoo luubal alalu réew mi, taxawal haute cour de justice ngir ñu mën a àtte ñi nga xam ne war nañu leen si àtte. Journal bi du Source A xëy duñuy xibaar naan ñu président Bassirou Diomaye Faye, lu ko waay man di waxal, benn at bi nga xam ne def na ko ci bopp réewum Sénégal, lu jëm ci wàllum foncier bi, wàllum suuf si, amee na ci taxawaay boo xam ne taxawaay bu mucc ayib la. Lu jëm ci accord de pêche yi nga xam ne moo doxoon diggante Sénégal ak Europe, maanaam yeesalaatuñu ko. Président Bassirou Diomaye Faye, benn at bi nga xam ne def na ko ci bopp réewum Sénégal, lu ko waay man di waxal, xam nga ne bàyyi na justice bi mu def liggéeyam. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien ñu xëy fekk fa Aminata Touré daan na wax ne benn at bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye def na ko ci bopp réewum Sénégal, am na ay réforme yoo xam ne réforme yu am solo la jëm ci wàllum justice bi, waaye tamit taxawa ngir moderniser li nga xam ne mooy administration bi. Lu jëm ci wàllum mbay mi, gis nañu taxawaay bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye daan na ko si amee, rawatina lu jëm ci wàllum sédd la jiw wi, waaye tamit concertation yi nga xam ne ñoo ngi koy def ak syndicat yi, loolee tamit lu am solo la. Waaye tamit la sa ëpp solo mooy dëgg gi nga xam ne nguur gi bi ñu dikkee wax nañu ko askanu Sénégal, leeralal leen njombe yeek girawal yeek tojaanga yi nga xam ne nguur gi fi génn def na ko ci réew mi, ak lu jëm ci wàllum luubal alalu réew mi ak lu soxal wàllum bor bi, maanaam lépp la président Bassirou Diomaye Faye wax askanu Sénégal, amul lenn lu ñu nëbb ñi nga xam ne ñooy askan wi. Aminata Touré nag nee na loole lu am solo la, maanaam wax dëgg. Yéen a kaay gi de La Témoin xëy duñu xibaar naan ñu benn at bi nag am na ay réforme audacieuse yoo xam ne gis nañu président Bassirou Diomaye Faye daal di koy teg, rawatina lu jëm ci wàllum indi ak yeesal ci justice bi, andi ay yeesal ci lu jëm ci wàllum administration bi. Seydou Gueye ci biir journal bi di Rewmi Quotidien nee na benn at bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye def na ko ci bopp réewum Sénégal, amul benn jéego buñ mën a wax boo xam ne teg na ko ci bopp réewum Sénégal. Président Bassirou Diomaye Faye dañoo war a liggéey ngir na génn Sénégalais yi ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund. Waaye nag jamono ji li nga xam ne moom la ñu gis daal, lu jëm ci wàllum fayantoo, nguur gu bees gi dañuy fayantoo, bëgg a jël ñi nga xam ne ñooy opposition bi dugal leen ci kaso bi, bëgg a diaboliser Macky Sall, bëgg a yàq deram, bëgg a tas APR. Loole nag du ñu ko bàyyi mu Jàll kàddu yu Seydou Gueye la, ma ngi ci journal bi di Rewmi Quotidien. Yéen kaay gi di Enquête xëy duñu xibaar naan ñu benn at bi président Bassirou Diomaye Faye def ci bopp réewum Sénégal, gis nañ lu jëm ci wàllum finance publique bi, daan nañu koy auditer, daan nañu koy càmbara. Lu jëm ci wàllum contrat yu bari tamit yoo xam ne renégocier nañ ko, moo xam contrat bi nga xam ne jëm na ci wàllum pétrole bi wala wàllum gaz bi wala sax lu jëm ci wàllum napp gi. Journal bi tamit nee na gis nañu ay changement, ay coppite yu bari yoo xam ne am na ci bopp police, am ci bopp gendarmerie, am ci bopp douane. Yéen kay gi de Le Quotidien yor yor xëy duñu xibaar naan ñu en tout cas li am des sall, président Bassirou Diomaye Faye, lu ko waaye man di waxal, benn at bi nga xam ne def na ko ci bopp réewum Sénégal, maanaam yaakaar juddu na, de la prison au palais de la République. Yéen kay gi di Vox Populi ak Source A xëy duñu xibaar naan ñu opposition bi, ñenn ci ñoom demoon nañ ci diwaanu Touba ngir nag boole président Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko ak Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Ñoom Modou Diagne Fada nee nañu Serigne Mountakha dañu leen di bundaxatal, dañu leen di tuumal, dañu leen di menacer, dañu leen di teg loxo, te bëri na ñoo xam ne ñoo ngi leen di dàq. Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, xalif général des mourides, woo na ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci lu jëm ci wàllum politique, maanaam ñu yëngu ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllum jàmm. Serigne Mountakha xamal na leen lu leer nag, nee na leen lu jëm ci wàllum changement bi, loolee nag càkkutéefu Yàlla sunu borom la. Nañu nekk ay nationaliste, maanaam nañu bëgg sunu réew, nañu jiital réew mi, nañu nekk ay patriote. Yéen kay gi de La Témoin xëy duñuy xibaar naan ñu opposition bi demoon nañ ci diwaanu Touba, dem ci diwaanu Tivaouane, dem ci diwaanu Thiénaba ngir boole président Bassirou Diomaye Faye ak kilifa diine yi. Yéen kay gi di Vox Populi xëy duñuy xibaar naan ñu APR, bu ngeen xëyee ñu ne parti bi tas nañu ko, bu mu leen bett, ndax Waly Diouf Bodian, directeur général bu port, bokk ci Pastef, moom nag nee na APR dañu ko war a tas ginnaaw nag loi interprétative bi jëm ci wàllum loi amnistie bi. Moom Waly Diouf Bodian nee na ay njombe ki girawaale ki tuuxi doonu yi nga xam ne APR def nañu ko bi ñu nekk ci bopp réew mi, war naa tax parti boobee ñu daal di koy tas. Yéen kay gi de L'As xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne nag ñooy waa Pastef, ñoom nag ñaawlu nañ bu baax a baax saaga yi nga xam ne ñoo ngi koy saaga seen leader bii di Ousmane Sonko. Émission Jàkkaarloo, journal bi nag nee na ñi nga xam ne ñooy waa Pastef, ñoom nee nañu correct ak Sénéra nañu wax ci saaga yi nga xam ne ñoo ngi koy saaga seen leader bi, chroniqueur yi nga xam ne ay saagakat lañu. Yéen kay gi Délibération xëy duñuy xibaar naan ñu bu dee am na benn laaj boo xam ne war nañu ko laaj, mooy ICS, Industrie chimique du Sénégal, lan la ñuy làq? ICS nag, état bu Sénégal am na ci lu toll ci 5% ci capital bi. Ministre bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllum mine dafa bindoon ab lettre ñi nga xam ne ñooy waa ICS ngir nag état bu Sénégal am ab représentant ci conseil d'administration bi. Ñi nga xam ne ñooy waa ICS dañoo lànk ba tëdd sa naaj wa, te nag 14 société minière yi nga xam ne ñoo ngi ci réew mi, ñoom ñëpp nangu nañu état bu Sénégal am représentant ci conseil d'administration bi. ICS, Industrie chimique du Sénégal, ñoom rek ñoo lànk ba tëdd ci naaj wi, te loo ci xamul amel nañ état bu Sénégal 192 milliards. Yéen kay gi di Réew mi Quotidien, L'Observateur ak Le Témoin ñu xëy duñu xibaar naan ñu fan yi ñu génn doon ngeen dégg ñi nga xam ne ñoo agressé woon benn waaye ci diwaanu Wakaam, jël ci moom lu toll ci 100 millions. Journal bi nee na ñi nga xam ne ñooy waa dikk, ginnaaw bi ñu ci ubbee ab l'enquête, am na ñaar ñoo xam ne teg nañu leen loxo, jël ci ñoom lu toll ci 17 millions ci 100 millions yi. Cerveau bi di Souleymane Ba, jamono ji ñoo ngi koy wër. Yéen kay gi de Libération xëy duñu xibaar naan ñu ñaar ñi nga xam ne teg nañu leen loxo, kenn ki Kéba Sall la tudd, am 25 at, ki si des Cheikh Moussa Sidibé, am 23 at.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen doon may seen revue de presse.
Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Rewmi TV Officiel ngir ngeen di mën a déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.